Bokki jullit yi,
Bokki
bokki taalibe yi,
mu ngi
mu ngi jottali nuyoo
bu bàyyi
bu bàyyi ko ci
Cheikh
Cheikh Ibrahima Mbacke mi ci biir néeg bi.
Du gudd.
Du gudd.
Ndax
ndax kàddu yi cant la
ak digle ak ñaan.
ak digle Ak ñaan.
Kàddooy
Kàddu yi cant yi moo di
mbooloo mi
mbooloo mi
yendu
yendu
Jox ko 100.
Ak màggal guddi gii.
Jox ko 100, 100.
Waaye ñu ñëw fii ànd ko ak
ànd ko ak moom.
Nee na loolu ci moom.
Nee na loolu Ci moom.
Ndax mbooloo lu mu gën a bari suñu ñaanee suñu borom te borom
Sunu borom te borom guddi
ci Sëriñ Fall rek doy na
ci Sëriñ Fallu doon wax doy na
ci bu ñu ko waxee muy falaa taqisu ibnu Abdullahi bil fudala waaye inal kawaakiba yux fiihaa sirrullahi.
bu ñu ko waxee muy falaa taqisu fudala
Nee na bu ñuy tudd gaa yu baax yi bul xalaat rek doomi Abdoulaye ji ak Amina. Bu ñuy wax ñu baax ñi rek bu ko xalaataale, ndax suñuy wax weer ak biddiw jant daa fenk. Nee noonu la bu jant fenkee kenn dootul xam biddiw bu leer wala weer bu leer. Le Sëñ Tuubaa nee na ñiy wax naa njol Màkka yaa leen gën, njuumte la, ndax daa gënante dafa gën ñëpp. Kon nag daa gën njol Màkka yaa leen gën na nee na loolu kenn waru ko wax ne amul ku muy gënanteel, moo gën ñëpp. Bu loolu jàllee, kàddooy cant yi ci des mooy sëriñ bii bi muy ñëw fii, Sëriñ Mbàkke Madina la fi wuutu, waaye mu ànd ak nag ay jàmbaar yoo xam ne mënuñoo wax cosaanal kër gi ak lu baax li fi xew te tuddee si leen. Ba ca jëkk muy Sëriñ Mor Njaay Bindé mi nga xam ne du ma ne ñëpp, waaye li ëpp ci Bawol ku jariñu ci Sëriñ Mbàkke Madina moo tax, ndax moom da ko xamoon, xam nga moo taxal mu jàpp ko. Wax na ma ci làmmiñu boppam, ginnaaw Cheikh Moustapha, bu ma gisul woon ku mel ni Sëñ Mbàkke Madina damay toog sama kër, bu bés jotee ma dem siyaar jumaa ji dellu si. Te loola la ko waral moo di Sëriñ Tuubaa toog na ci njaareem, walu Sëñ Balla Coro ne ko wool ñi fi ne ñëpp ñu ñëw. Ba mbooloo mi defee nii, mu ne Balla ndax ñëpp ñëw nañu? Mu ne ko ñi ëpp de ñëw nañu. Mu ne Balla, mu ne Mbàkke, mu ne da ngeen di wuti ay ànd ba ñetti yoon. Sëñ Balla Coro ne ko ànd nu muy mel? Mu ne ko gor fu xam fu mu jëm. Mu ne ko fu nu koy jële? Mu ne dem leen ci Modou Moustapha, ñu ngi ci nii. Kon lu xel am xel mu dal ci am na nuy ànd nun, lu manqué ci nun la, waaye am na lu mat, loolu ñuy wax qualité, loolu la nu. E bu cantuk Sëriñ Mor jàllee, fii ma taxaw, Sëriñ Balla Baara Sylla moo fi daa taxaw di wax wax joo xam ne la ca dënnam ba mënta jeex, sunu borom ba ko defal. Ñi mel noonu, Sëriñ Ousmane Sène Diané, Sëriñ Mbër Jeng daara ji, Sëriñ Mbay Njaay Kuufa, ñooñ ñëpp daran sëriñ bii nga xam ne moom kat amoon na ndimbal.
Ndax ñooñu ku ànd ak ñoom ci lislaam, loo bëgg danga ko am. Bu loolu jàllee, ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo doon taxawu guddi gi. La ca jëkk mooy daayira bii nga xam ne baas bii ngeen fanaan ñoo ko taxawal. Sëriñ Fallou ma ko wax bëkk démb fii, naa bés bi bu masaa ñëw, xari ron lanu yenoo kër Amat Jaañ, ku ne yaru genn xar, mu samp ko, taal làmpi weer. Barki démb rek la ma koy nettali. Ba tey tubaarkàlla, baas bii xam ngeen ne 2 million andiwu ko fi, te taalibe yi rek ko def. Ñi def loolu nag war nañu leen a sant bu baax, muy daayira Khombole bii nga xam ne boo koy seet lu baax daf di boo ci sóoboo dal di am mbooloo moo àndal. Waaye li ci ëpp sax siyaaru yu sëriñ bi, waaye sëriñ bii daa awu yoon, te ku awu yoon te wàccoo ko egg ci biir. Looloo tax àddina yépp topp ci moom. Bu eggee dana nu egg. Te moom lu Sëriñ Saliou waxoon, su ngeen ma jiitalee de topp ci sama ginnaaw, su ma geesoo séenu ma leen, ma taxaw nekk leen. Su ma leen gisul, dëpp dajeeg yéen. Jikko jooju la yor. Damay wax ne lu manqué noonu, waaye moom damay wax ne tóor tóor la. Njanaaw lu ne mën nga koo ab dunq sàngam, waaye moom tóor tóor la, lépp dafa weex. Te lii Sëriñ Fallou doon wax, coonoom bii dañu ko bataleel lool, bëggu dara yàqu. Ndax kat su fekkoon ne keneen la tey, bu nu ko soxlaa dana nu jafe, waaye kenn du xam boppam buy métti, kenn du xam yaramam buy métti, kenn du xam ak tabjeem. Saa yoo ko soxlaa gis. Sëriñ yomb, alxuraan yomb, àjjana yomb. Ku la ko yomb loo dalay nax, ñett yi yombul. Ndax kat li ko Musaa Ka tënke, bariwul sëriñ su ca ne fii ne. Sarti sëriñ tënk ba moo di jàjju ba, jàng ak julleek bay joxe ngir yànneen ba. Sëriñ bu ci aw, aw nga siraatal mustaqim. Ku ca awut nag, yaa nga ca ñall ya ne xeem. Waaye moom ci siraatal mustaqim la aw de, awutu ñall. Kon nag nun ñii Yàlla boole moom, nan leen ko ne dann te roy ci moom. Sëñ Modou Moustapha Ka noon na royteef day nuroog la muy roy. Ndax sëriñ bii kat foo ko tudde ci ku ko xam, day wax ak a baax rek la ñuy def. Amul beneen adresse lu may ak a baax. Yaa baaxal sëriñ rek la ñuy def. Kon nag nanu fexee roy ci moom. Ñi ngi sant Maam Balla Sylla. Saa yi danaa fekk mu nekk fii. Dafa am taalibeem bu wàcc liggéey, mu taxaw ko ci guddi, ñu war koo jeexal tey. Moom njabootu sëñ Ibra Xumma, njaboot ak sëñ Saliou Guèye Thiès, ñoom ñu am farlu lañu, ñu seenu liggéey rëy. Waaye Yàlla dogal na sax dañoo guddee, waaye teewul sëriñ bi génn na ba gis seen jëf ju rëy joojee, sant leen, doog a fatu. Muy Baye Saliou Guèye fii la daa toog, ku ne xam na ko. Waaye njaboot gi la mu fi bàyyi woon, bu dee 10, 20 lañ ko def. Te ku yokkul da ngaa wàññi. Kon nag li ma noon du gudd, ñi ngi sant mbooloo mi yëpp. Te xam ne kat am na nu lu yombul. Ndax sëñ Mor daf daan wax ne sëñ Mbàkke Madina neexi bët boole wunu. Yàllaa nu ko taw féexale, waaye neexi bët boole wunu. Da daa wax ne itam liggéeyal sëriñ Mbàkke Madina jar na sol dàll weñ di dox ba mu xar, nga egg fañ koy liggéeyale, làmb sa poos, neexle ba ñu nungul la, nga ne bismillaahi, ma fas yéene liggéeyal sëñ Mbàkke Madina.
Nun du nu sol dàll weñ, du nu paas daanaka, te mën koo liggéeyal. Kon nañ leen farlu war bu baax te xam li nu am, am ko te xamoo ko dey, ñàkk ko te xam ko da koo gën. Waaye nag jëmm jii dey ku ko am, yombul ci àdduna de. Sëriñ Abdou Ndiongue sama waajur daf ma waxoon ne ma day dox, bu leen dem fenn, ku ànd ak luy dox fu mu jëm yóbbaale, jàpp leen ci moom. Dellu ma wax ne ma jamono ngi ñëw day, suñ tëggee làmbi lislaam ngeen jiital seen waa ji, su ngeen demee bu ngeen di dëpp yéen a indi drapeau.
Alhamdulilah.
Te loolu ku ne xam na ko ci moom nag, ku ne xam na ko. La ko maamam ja bàyyee woon Sëriñ Mbàkke Madina rek ca la ne. Waaw, loolu rek ca la ne. Soppi wulub jataay. Boo te li tax soppi wulub jataay day yomb a xam. Fii nga ko fekk tey, boo amee 3 at ci kanam, del si fii nga ko fekk mu toog. Du soppiku. Te loolu yombul ci jamono ji, dara du ko mën a soppi. Kon nag ñi ngi sant Serigne Fallou Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax, ndax def lu baax li nga ne suur naa ci, waaye duma ci doyal. Lu baax kenn du ci doyal, waaye bu fekkee ne lu ñuy doyal, bu dee pouvoir la, bu dee wërsëg la, lu mën a doon am nga ko fi ba mu dul jeex. Waaye nag liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn du ci màggat. Ñi ngi sant mbooloo mii ngay àndal, ndax wax naa ko fii daaw, bari na ci ñoo xam ne am na fu ñuy siyaar, waaye saa yoo jógee ñu ànd ak yow topp ci yow fanaan ci guddi gii ngir sa jëmm. Te it wax naa ne moom yombul. Nit nag dafa di lu ko yomb mu sàggane, waaye ku mel ni Sëriñ Fallou Ndiaye ci xasiday Sëñ Tuubaa yii yombul. Loolu nag jagleel Sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina moom la sunu Sëriñ Tuubaa fàggul lépp lu baax ba du ñàkk dara ci lu baax. Waaye Sëñ Fallou Ndiaye mii kat bu doon ci geneen kër la ne, di nga gis taalibe bu ko étaasal yóbbu ko Màkka defal ko lépp. Naa ñu ngi ko koy defal sax, waaye yomb gi mu nu yomb dafa tax fii mu ne nun ñii nga xam ne noo ko jege, boo dee Sëñ Fallou Ndiaye ñu ne ah di tudd ay nangam te kenn xamul, waaye mel ni ci moom ci xasiday Borom Tuubaa yi amul. Ba mu noppee yëkkati xasida, nga gis nit ku waaxu dañ garab yëkkati la mu amoon joxe. Kon Sëriñ Fallou, ñu ngi lay sant yaa mbooloo mi bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp daal, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi. Jigéen ñi gis nañ seen taxawaay bu baax, waaye alxuraan fa mu tudd góor ñu baax ñi, tudd na fa jigéen ñu baax ñi. Ndax lu baax moom amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Lu baax lu baax la rek. Kon jërë ngeen a jëf. Xam naa Cheikh Ndaw nga dellu ci biir sëriñ bi ñaan, ndax jataay bi yàgg na. Waaw. Wér gu yaram dafa baax ci nit. Ñoom it maa ngi ko doon wax fii biir fii Khombole gii, dama ne ku dox aw yoon ñëpp topp la. Mbooleem koo xam Khombole muy imaam wala mu ku yor dara ñu di ko tudd, ñëw na fii siyaar sëriñ bi. Ba ci ñii ñuy tudde nitu àddina, ñett ñi fi ne ñëpp, ku ci ne ñëw nga ci sëriñ bi ak sa jëf ak sa yéene. Te loolu kat xam fi ñu koy tàbbal la. Yii de la sëñ. Waaw, waaw. Amin. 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 Jërëjëf.